Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, di amaat mbégte ak kontaante di leen dalal seen chaîne YouTube DKR 221. Tey nii nag, tey jii nag mbokk yi, suñu invité nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy Oustaz Souleymane Diaw, ñu koy woowee Talazus, di nekk foofee ca Walfadjri, ngeen koy gën a xamee. Tey jii nag Oustaz, dañuy waxtaanee li nga xamante ni dafa am solo loolu. Balaa ñu see ñëw, Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, sëñ Demba, bu baax. Yow tam ñu ngi lay fay bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz. Kon tey jii rek dañuy waxtaanee si li nga xamante ni mooy yéen oustaz yi, jamono ji dañ leen jiin li nga xamante ni mooy baaraamu tuuma. Ñu bëri nañ Sénégal amul oustaz ndax jëfin bii nga xamante ni moom la Pape Hann def. En tant que oustaz, saa yoo génnee si télé bi di wax Yàlla nee na, Yonent bi nee na, tey jii yow la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ne da ngaa takku mbaaco takku suuf. Est-ce que Pape Hann war na def li ni mel en tant que oustaz yow?
Waaw, jërëjëf Demba. Xam naa rek tabaarakallaahu, xëy na jamono yi ay coow li di jóg sax, mi ngi ñu fekkoon ñu am fu ñu demoon, waaye rek di wax ni oustaz nga wax, il faut ñu comprendre ñaari statut yi, Pape Hann ak oustaz. Loolu dafa jar a xam de. Bu ñu nee Pape Hann mooy ki nga xam ne ñun ñëpp dañ koy gis TFM, mais bu ñu nee oustaz moom lu spirituel la, dafa xaw a diis. Mais comme ñun dëkk bi ñu nekk amuñu respect ci diine, moo tax baat yi day yomb ci ñoom ñu utiliser ko nu mu leen neexee. Mais oustaz mooy boroom xam-xam, koo xam ni enseignant la wala professeur la boo xam ni dafa am lu mu maîtriser ci wàllu diine, di jàllale message boobu. Moom ca pàcc ba mu mënee ma nga cay wax xam-xamam fa mu ca toll la, la mu ca mën ma nga ko cay wax. Kon bu ñu joxoñee tuuma ustaas yi, bul fàtte ni démb ministre yi la woon, barki démb député yi la woon, barkaat démb bandi yi la woon, suba journaliste yi la. Xëy na ustaas yi créel nañ leen ci bañ ba ayeloo leen.
Mais est-ce que li création la? Parce que oustaz Pape Hann daa mel ni loolu moo ko def.
Waaw, xam nga tey comme li nga ni daa mel ni loolu moom moo ko def, dafay mel ni yow da nga koo fekke, wala man ma fekke ko, wala keneen fekke ko.
Mais dañoo am ay preuve.
Waaw, mais preuve amul. Ay wax nag am na, mais preuve amul. Preuve moom amul, mais nag ay wax am na.
Su ma la déggee, dafa mel ni da nga bëgg a wax ni oustaz Pape Hann deful dara.
Waaw, xamul tax ma may wax ne oustaz Pape Hann deful dara. Dama naan oustaz Pape Hann deful dara. Man du ma ne di défendre loo xam ni awma ci xam-xam, wala may défendre loo xam ni bëgg lu neex nit moo tax ma koy def. Xam nga su ma nee oustaz Pape Hann deful dara.
Bul waxee en tant que oustaz.
Waaw, bu ma waxee noonu, noonu naa ñëw. Su ma nee oustaz Pape Hann deful dara, bu man est-ce que du ma doon naafeq man? Mais su ma nee Pape Hann, oustaz Pape Hann def na dara, mais est-ce que tam man du ma doon naafeq? Kon su ma nee deful, sama wax ji war nañ ko xool ndax awma preuve. Su ma nee def na, sama wax ji war nañ ko xool ndax awma preuve. Mais pourquoi wax ji dem ci internet bi? Loolu moom jar naa calculer, jar naa analyser lan moo yóbbu problème boobu bu fekkee am na. Mais dem ba lu ko yóbbu ci internet bi, lu ko yóbbu YouTube?
Ah, kon daa mel ni preuve am na, loolu dafa leer.
Non déet, parce que est-ce que dégg nga ñi wax li ñu wax?
Waaw, dégg naa ñuy wax ju bëri sax.
Lan la ñu wax ci li nga jot a dégg?
Am na benn femme bu génn ne kii di Pape Hann da ko fekk ci hôtel. Est-ce que oustaz boo xamante day toog naan Yàlla nee na, Yonent bi nee na, war nañ koo gis ci hôtel?
Très bien. Pourtant ministres yi noonu la ñuy demee ci hôtel, ak député yi ak sëriñ yi dañuy dem di fréquenter ay hôtel. Kon moom bu tewee nii fekk na ko ci hôtel, dafa am loo xam ni il faut ñu comprendre ko. Demba, ballighu anni walaw ayatan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jottali leen ma dontele benn aaya la. Mais dama bëgg xam Sénégal ndax vie privée am na wala amul.
Vie privée am na.
Damay laaj Demba.
Am na.
Ndax vie privée am na ci Sénégal wala amul?
Mais en tant que oustaz.
Moom fa laa jëm ak yow. Bàyyil xel ni oustaz bi bu paree ci li muy liggéey, bu demee këram, mais nit la.
Oustaz yi duñu malaaka, oustaz yi duñu ay rab, oustaz yi duñu ay jinne, oustaz yi ay nit lañ, Demba. Mais bu fekkente ni Sénégal ñoom, boo fi nekkee oustaz, yow amoo droit gis xale bu jigéen bëgg ko seeti ko. Fii boo fi nekkee oustaz moom bii réew, amoo droit nga gis xale bu jigéen bëgg ko, nopp nga ko, bëgg nga ko, demal seeti ko.
Seeti ay mbokkam.
Demal seeti ko, seeti ay mbokkam, soo ko bëggee ñu may la ko.
Ñu may la ko.
Te nag diine dafa bëgg nga settantal, ndax jigéen doo tëb salaamaaleykum, bonjour, maa ngi fi, na ngeen def, ngeen xëy daje, nga dem takk xale bu jigéen boo xam ne boo ko takkee àdduna tukki. Booy takk da ngay takk ci jigéen ji nga xam ni comportement la l'islam wax. Al baladu tayyib yaxruju nabatu bi isni rabbi.
Comportement bi nga wax, ki nga xamante ni mooy Mbathio, jamono yële si kanam.
Waaw.
Génne woon nañ fi ay photo yoo xamante ni dafa doy waar loolu.
Waaw.
Oustaz Pape Hann en tant que oustaz bi nga xamante daan Yàlla neen, yonent bi nee na. Est-ce que bu gisee image yu mel noonu, war naa dugg si xale bu jigéen bu mel ni Mbathio?
Mais est-ce que am nañu lu ñu leer ni Pape Hann dafa dugg ci xale bu jigéen boobu?
Ah kon.
Est-ce que nit ñi am nañ ci lu leen leer? Dama leen dem ba ndax nit ñi wax ni Pape Hann ak Mbathio dañoo am lu ñu seq. Dégg nga Pape Hann mu wax ci?
Waxagu si de.
Merci beaucoup. Est-ce que dégg nga Mbathio moom mu wax ci?
Déggaguma ko.
Waa léegi Mbathio anamu moom? Mbathio mi nga xam ni moom la ñu wax ni Pape Hann daf ko takk takk suuf, mais Mbathio anamu?
Ah, peut-être dina génn.
Mais dafa war a génn nag.
Leeral.
Mbathio su fekkente ni jullit la laa wax de, doomu jullit la, ñu yëkkati kàddu boo xam ne dañ ko adressé koo xam ne ab oustaz la. Mais Sénégal, li tax ñu soxor, li tax sénégalais yi iñaan, lu tax sénégalais yi ñenn ñi ma ko ñor wax bon, mais naka ngay xoolee koo xam ni ci diine la yëngatu, di wax ci wàllu diine, nit ñi am cofeel ci moom, sopp ko, muy génn TFM di def émission am nu mu waree, di def ci siiratu nabawiya, di waxtaane Seydina Muhammad. Léegi li mu jotoon a bëggal Sénégalais yëpp, léegi bëgg nañ koo fàtte, indi kaawu benn xale bu jigéen bu Pape Hann takk takk suuf. Léegi Sénégal ñenn ñi nga xam ne amuñu ngëm-ngëm, amuñu vision, ambition amuñu ko, engagement seen yoon nekku ci, mais ñu iñaan ñi, ñu soxor ñi, ñu bon ñi, tey instant bi am na ñoo xam ne seen xol yaa ngi glacé. Xam nga mooy lan? Pape Hann tuumaal nañ ko.
Est-ce que tuuma la?
Mais tuuma la. Loo amul preuve, loo xam ne tegoo ci sa loxo, mais soo ko waxee da ngaa tuuma, da ngaa def tuuma. Yonent bi alayhi, kaay ma wax la, kaay ma wax la détail bii nii, kan moo ko siiwal?
Ah, ci réseaux sociaux.
Réseaux sociaux yi, kan nga dégg? Kan nga for?
Mais ndey gis naa si benn femme rek. Ay du ma site, non, du ma site ay site.
Tudd na no, dafa ndànk, femme bi nga xam ne tudd na. Femme bi tudd na, xam nga femme bi moom wax na wax waxam jubboon ca hôtelam, ca hôtel ba.
Ñu gis si réseaux sociaux.
Ci moom dinañ ñëw ci moom. Moom lu mu def ba dem ci hôtel ba, lu ko yóbbu ci hôtel ba, pourquoi moom présenté wul, figuré wane ni moom la, moom minimum moom am na lu mu seq ak moom. Lan moo ko war a yóbbu foofa moom ci hôtel ba? Lan moo ko fa war a yóbbu moom? War nañoo wax ak moom.
Non, ku jigéen kooku mën nañ koo bañ a kii sax. Parce que mais Pape Hann bi, image bi.
Leen ndànk, attention, Sénégal looloo tax du avancé. Looloo tax Sénégal du avancé. L'islam dañu ko woon moom xale bu jigéen boobu na toog seen kër. Xale bu jigéen boobu génn bay dem hôtel, moom lu ko yóbbu hôtel?
Léegi xale bu jigéen boobu, l'islam da ko ne toogal sa kër, est-ce que moom xam na ko, xamee na ko noonu?
Mais Waaw, mais xam nga nee naa la nit day am vie privée am.
par rapport ak Pape Hann.
Fii gars yëpp am seen vie privée, ah, gars yëpp am seen vie privée, gars yi di doxal seen i doxal, di dugg seen i mbir. Am na dossier yoo xam ne boo ko fi génne woon ci xale yu jigéen ñi, ku ñu bëgg a yàq yàq la, ku ñu bëgg a yàq yàq la. Koo yaakaar ni mooy wàllu yu fii ci Sénégal laa la wax, xale yi jigéen ñi buñ la bëggee yàq sam image, yàq sa image. Ñun kay dafa am fu ñu tënk te gars yi nañu génn foofu. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Lan mooy oustaz?
Kuy taxaw naan Yàlla nee na, yonent bi nee.
Yàlla nee na, yonent bi nee na. Jàngaleel li ngay jàngale, defal sa bopp nit, bul nangu ñu tëj la.
Su ma la déggee, oustaz Pape Hann am na droit dem hôtel def lu ko neex.
Non, pas oustaz Pape Hann am na droit dem hôtel. Hôtel, ça dépend la fay yóbbu nit ka. Hôtel, borom hôtel bi dafa defar hôtelam. Mën nga ñëw pour féexlu, mën nga ñëw pour jàpp sa njàmbur, mën nga ñëw am say réunion, mën nga ñëw am say audience, mën nga ñëw am ñoo am loo seqal. Mais comme hôtel dafa am image bu ñu ko xamee, man ku ma déggal doo romb hôtel. Man laa wax, doo fa dem, doo fa fréquenter. Mais moom mi wax loolu, loolu mu dugg di ko wax, intéressé wuñu ci Pape Hann.
Léegi oustaz, waaw, dëgg.
Mais laaj ma lu ñu intéressé ci Mooy mu toog di wax xaalallaahu xaala rasul, wax ñu ci yonent bi, ñu am luñ ci bëggee, mais pas vie privée Pape Hann.
Lan moo ñu intéressé?
Intéressé wuñu. Mi ngi mel ni sama vie privée, lu ci sa yoon?
Dara.
Lan mooy sa yoon ci sama vie privée?
Sama yoon ne aussi.
Xam nga oustaz yi yambar yambar lu baaxul ak di sedd sedd lu ak jël di maanaam calme calme lu quoi. Bu ñu waxee nga ni nitul diine nga toog man kaamee nga la benn fe man ku ma saaga benn yëngal dama lay saaga 15.
Waaw, loolu am nga si droit.
Ba toog ci boo ma waxee lu bon dama lay wax lu bon. Kaay ma wax la, xam nga dégg nga ci Adamo.
Waaw, Adamo wax na si.
Xam nga dégg nga ko ci, dégg nga ci Adamo ni mu interprété.
Wax na lu leer.
Yaa non, ni mu interprété, moom interprété na ni mu bëgg interprété. Xale bu jigéen boobu déglu na ko, xale bu jigéen bi wax ci kan la wax, jëmee ko ci Pape Hann. Cela veut dire que ni mel na ni dafa am loolu dañ ko doon xaar ci Pape Hann. Sénégal balaa ñoo am lu leen neex ñu gis oustaz ci côté diine te ñu koy def. Kaay ma wax la, problème bi doonul population yi. Ñun problème bi ñu ne guddi ñu toll. Man maa ngi bëgg a sax jommi.
Criminalisation de l'homosexualité.
Criminalisation de l'homosexualité. Foofu la ñu toll guddi yi, problème mu góor jigéen yi.
Oustaz, ñu dugg si.
Waay waay, kaay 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 kaay, déet, fa la ñu jëm de.
Da nga war a bàyyi góor jigéen yi, ñu ñëw si oustaz Pape Hann. Yow daa mel ni su ma la déggee da ngay xaw a setal Pape Hann.
Setalu ma Pape Hann, Yàlla rek a xam. Pape Hann, Yàlla man du ma set lu jox may setal Pape Hann. Li ma mën ci moom, xamal ni li ñu ko def waruñu ko def. Fekke wu ma, tinu ma, yëgu ma, may waana di sob. Su boobaa nga jëppi ma sax ni Souleymane mi gëmul li muy wax.
Wax dëgg Yàlla.
Mais problème mu góor jigéen ñi, ki njëkk a siwal cas bi, mais gars yi nee nañ góor jigéen la. Xaw ma am zozo la tudd, xaw ma.
Am zozo.
Am zozo, xaw ma im zozo. Yaa ngi dégg? Mais kooku la ñu wax, ñu takkal ko ci loolu. Léegi ñu ngi wax ci problème mu criminalisation de l'homosexualité, jeexalaguñu ci loolu. Ñu ni léegi nañu opté, nañu engagé oustaz yi nga xam ni ñoo cay wax, ñu ciblé ko moom Pape Hann comme cible la, ñu ciblé ko ci gars yi commencé. Seeni bagage la, seeni feem la, seeni bagage la yu ñu créé, seeni feem la. Mais rafetul, rafetul Demba.
Waaw, naa sul moom, wax dëgg Yàlla bu dee.
Ku dama ni la preuve da nga koy am. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ñu gën, mais soxnaam dañu ko tuumaal muy Aïchatou.
Dëgg la.
Li ñu tuumaal Aïchatou dafa garaaw, comme yii la woon rek, comme yii la rek. Aïchatou dañ ko tuumaal njaaloo.
Lii est-ce que tuuma la?
Mais tuuma ndax xam nga li problème mooy kenn amul preuve ci Sénégal. Déggul li ma lay wax, kenn amul preuve ni li ñu waxal Pape Hann am na.
Mais oustaz Pape Hann génnagul.
Mais li ñu mën mooy.
Génnagul, oustaz Pape Hann génnagul wax.
Génnagul, moom rek moo mën a setal boppam. Déggul li ma la wax, moom moo mën a setal boppam. Mais oustaz yi ñu engagé ak turu oustaz yi ak ni ñu yabee oustaz yi, man loolu ma tax di wax.
Est-ce que nekkul Pape Hann moo tax ñu yeb leen?
Non, Pape Hann taxul ñu yab ñu. Pape Hann dañ ko ciblé rek. Nit bu la bëggul, dama lay wax Sénégal li fi am, dafa am ñoo xam ni méchant dañoo so déggoon Yàlla ni Yàlla waxee wa min sharri xaasidin iza xasada. Wax bi sax boo ko déggee xam ni baaxul. Dafa am ñu iñaan ñoo xam ne yow mii sa chemise bii dañ naan marché, yow dañ naan fëgg jaay la, te fekk na yow ko dajji.
Tuutal.
Mais soxoruk sénégalais, iñaanuk sénégalais, mbonte Sénégal la, bon gi ñu war bon moo tax amuñu ku ñu ciblé, romb fi ñëpp dem di song ay oustaz.
Yow oustaz, su ma la déggee dëgg-dëgg, dafa mel ni gars yi dañoo tuutal wala sax dañoo ciblé ki nga xamante ni mooy Pape Hann pour yàq deram, mais deful dara.
Mais dama ni non, pas ma ni Pape Hann deful dara. Nee naa la su ma ko waxee bu yàggee man du ma maanu. Man waxuma ni Pape Hann moo def, te li ma gëm man, li ma gëm nag laa wax. Pape Hann dama ko xam, bokkuma ci ñi ko xamantuwul, dama xam kuy Pape Hann. Dañoo yarandoo, màggandoo, ma xam grand yi ko formé: Pape Ba, Ablaye Ndaw, Thierno Ndaw, Iba Dieye, Mohamed Kabir Sène. Ñun ñoo bokkoon benn daayira. Moom mu nekk daayira sopp da baax, man ma nekk daayira sopp xalifa. Mercredi ñuy départ jàmm gën di dem si Talamine, ñoom ñuy départ si Talamine di ñëw jàmm gën. Jeudi ñun ñu départ jàmm gën di dem si Talamine. Damaa xam ñi ko ngemb, ñi ko yar, ñi ko formé ba lii mu dugg nii ni mu ci duggee, ña tax mu amoon ci cawarte ba mu cay roy Idrissa Diop. Boobu Pape Hann xamul lu yoonu Ndakaaru. Kon man xam naa Pape Hann.
Loolu dëgg la oustaz. Li nga xamante ni mooy takk suuf. Boo sa sëyee, sëy ba njaaloo la wala?
Très bien. Xam nga Sénégal duñu jàng te duñu laaj. Ñenn ñu mel ni man, nilaar yi mel ni man, duñu laaj, gëstuwuñu te duñu xam. Takku suuf araamul.
Takk suuf araamul.
Araamul.
Oustaz sa ko wax, nee na takk suuf araamul.
Mais lan mooy takku suuf?
Ah, man de takk suuf day.
Moo ngoog fi ma teg ba ni la araamul. Lan mooy takku suuf?
Firil ñu ko.
Dem ba liñ jàppee takk suuf fii ci Sénégal mooy jabar joo xam ni yaa ko takk, Te sa yaay yëgu ko, sa papa yëgu ko, sa jabar yow yëgu ko, sa aawo nga takki beneen jabar. Dégg nga ma est-ce que?
Bu baax sax.
Takk nga soxna si, sa jabar yëgu ko, sa papa xëy na yëgu ko, sa yaay xëy na yëgu ko. Mais bi ngay dem di ko takki, am na ñoo yabal. Ña nga yabal ñooñu, imaam laaj na leen. Imaam bay xutba xutba ba bu dee xam na, laaj na ñeenti am solo ci sëy. Bi ñu njëkk a laaj mooy ndax bëggante am na. Na ko imaam laaj, ñu ni ko bëggante am na. Deuxièmement, ndax am na ñu ko seede, ñu ni am na. Troisièmement, ndax am na can, ñu ni can gi de mi ngi nii am na. Quatrièmement, na imaam xutba sëy bi, c'est fini.
Kon takku suuf kay dara newul.
Kon takk suuf, nit ñi nañu teey te dal. Takk suuf dara dara nekku ci, parce que bi nga koy takk, fañ ko takkee am na seede, am na xutba, joxe nañu can.
Kon kay oustaz Pape Hann mun na génn ni carrément man maa takk Mbathio, maa tey.
Déet, xam nga loolu daf maa wóorul. Man loolu wóoruma. Kon du ma ni takk na ko, du ma ni takk ko. Mais mu bëgg nit ñi xam ni takk suuf gi ñuy mbel-mbele ci Sénégal, foo romb ñu naan takk suuf, takk suuf, takk suuf araamul te kenn mënu ko araamal. Takk bi nga takk te sa yaay dong ko yëgul ak sa jabar de.
Man daa mel ni gis naa ay oustaz yu génn naan takk suuf ab araam.
Non, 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 non. Daa mel ni nga wax nag. Mais yaakaar naa ni bu dee li ma la wax dégg nga ko laa wax. Ñun ñoo ko jàppee takk suuf, tuddee ko takk suuf, utal ko takk suuf. Dama ci risaala, amul benn bunt bu lay jàngal takkub suuf. Ci takk liñ ci wax la mu génnee bunt yi mu jàngale, presque 10 bunt yoo xam ne lépp ci sëy lay wax. Amul fenn foo ciy demee foo xam da nga fay dem ñu bind fa takk boo xam ne takku suuf la di ko fa jàngale. Takku suuf mooy lan? Sharia xamul takku suuf. Shariatul islam moo xamul takku suuf. Li mu xam mooy takk gi na am seede.
Na am seede.
Wax naa la ko léegi. Kon yooyu yëpp am na fa. Da koo yëgalul jabaram rek. Ñun nag ci wàllu aada, ñu ni comme takk gi jabar ji yëgu ko, loolu takkum suuf la ko takk. Ñun ñu jàppe loolu takkum suuf. Ñun loolu lañu jàppee. Fii ñuy tollee nii di wax nii, am na ñu am jabar soxna ñoo xam ne seen soxna yëguñu ko.
Waaw, loolu bëri mooy Comme Fallou rek.
Seen aawo fii toogee toll nii di wax nii. Mën na ne Fallou moom sama waay la, du ma ko tooñ. Mais dama lay bëgg xamal rek ni la daf ci am yoo xam dafa ñaaw ci deru Pape. Ñu ko koy tuumaal, di yàq deram, di def sabotage ngir lan? Ban intérêt la leen amal? Mais dama ni góor jigéen ñi koy def laa wax, ñoom seen cas la ñu war a lijjanti. Ñun problème bi waxuñu ay problème mu Pape Hann takk na suuf, moom Mbathio ñoo xam. Pape Hann ak Mbathio, c'est leur affaire. Ñoom ñaar ñoo xam fu ñu jëm. Bu dee ànd am nañu, am naak amul, loolu ñoom ñaar la concerné. Xale bu jigéen bi wax wax ju ñaaw ji moom anamu?
Ah, moom day dafa wax ba pare, mais kenn gisul ko de, mais
Doo ko gis. Kon est-ce que jàppoo ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw yëf yi? Est-ce que jàppoo, xam nga tey Sénégal dafa neex rek, mais Pape moom na am ful la rek. Li ma koy conseillé, bu mu génn wax ak kenn.
Ah, bu wax la kenn, daa mel ni moo ko def.
Xam nga lu tax bu mu wax? Yow xamoo Sénégal, fii lañ dëkk Sénégal. Boo leen maîtriser wul, chaque jour ci kàmm ngay dëkk. Na leen bàyyi ci kumpa. Sénégalais kumpa koy rey. Ñu dëkkee coow loolu di wax coow loolu, mais ki nga xam ne moom leer na ko ni loolu am na wala amul, moom na génn muy Mbathio. Comme tudd nañ ko ci laa wax, attention. Tey man bu doon sama rakka wala sama jarbaata, dama naan ko génnal nga leeral lii. Su génnul leeral rek, jàppal ni am na lu laxasu ci suuf.
Moom Pape Hann yëpp.
Waaw, non déet, man Mbathio sax laay gën a wax. Déggoo li ma la wax? Ku ñu tuumaal ni la diw dalaa takku takkum suuf ba coow lu toll nii ci Sénégal, yow génnal.
Bu baax, bu doon man ne damay génn moom, wax dëgg Yàlla.
Génnal. Man la Mbathio, yéene ni Pape Hann damaa takk takkum suuf, du dëgg.
C'est Ak Pape Hann ne man la Pape Hann.
Bu ko neexee mu génn moom Pape ni ma yéene ko wax amul, tout court.
Léegi loolu bu ko waxee, est-ce que doy na comme preuve ñu wax ni carrément kii di Pape Hann takkul Mbathio takku suuf?
Xam nga problème bi fan la ne? Bu doon da koo takk, takk gi doon takk ko araam, à la rigueur. Takk gi bu doon takk gi dafa araam, à la rigueur. Mais takk koo xam yow da nga koo takk, sa jabar yëgu ko rek ak sa papa ak sa yaay wala kenn ci seen waa kër, sa famille bokk am na ñu ko ci yëgul rek, loolu tax na ñu fëgg ko araamal takk gi.
Est-ce que oustaz war naa def loolu?
Non, oustaz nit la, dégg li ma lay wax. Man cadre yooyu ñu dégg jël gars yi dugal leen fa, nekkuma ca. Après man damay génn jaar nii, nekkuma ci yooyu de. Ay doomu daara lañu, gars yi la lañu cosaanoo. Man mii di wax ak yow, ay Waalo Waalo pire lañ, diine la ñu xam, xamuñu leneen. Mais kenn du ma tëj man.
Oustaz yi nañu am liberté ci seen bopp.
Am liberté maanaam?
Am liberté seen bopp. Jàngalekat nga, jàngaleel, pareel nga génn nga demal toog fi gars yi caay ne nga naan ataay, bu ñu fa indee masala réglé ko fa. Mais aj sa bopp, yóbbu sa bopp ci yenn niveau yi dafa sonnal yenn ustaas yi. Dem nañ ba jàppee seen bopp ay malaaka. Booy takk soxna doo ko doxaan.
Bu baax.
Mais pour ñu dugg ci kër problème la ñu am ñoom. Seeni farata pour ñu dem lijjanti ko dañ ci am problème.
Parce que dafa am beneen image bi leen di xool.
Damay ragal ñu gis ma faa ba pare xolo sonnal sa bopp. Man vidéo ma 90 000 vidéo.
Ragaloo loolu?
Damaa lijjanti lool. Yow yaa am sa jot. 90 000 vidéo jël ma fekk ma ma toog xola nu la ko neexee, xola changé ko, format ko, wëndeel ko, jël 10 xale yu jigéen wërale ma ak ñoom. Yaa koy yëg après, c'est ton affaire.
Sa liggéey, sa liggéey, sa liggéey la.
Lijjanti wu ma yooyu de.
Sa vie privée, sa vie privée.
Bi bu doon man la lijjanti, xaw ma sax ba heure a jot nag. Li ma lay wax nii balaa nga ko war a xam nga ñëw daara ja kër ga nga laajte. Lijjantiwu ma sax yooyu, man awuma sax jot boobu.
Léegi yow si tënk, comme ne nga xam nga Pape Hann.
Bu baax.
Est-ce que mën nga ñu leeral ni carrément Pape Hann deful dara?
Waaw, xam nga loolu moom laa la wax. Bal insaan ala nafsihi basir. Loo xam-xam-xam-xam demba ma demba gën laa xam boppam. On ne juge pas la personne. Yow bu ma taxawee fii ci ba juré la loolu ni la Pape Hann deful. Déggoo sànq li ma la wax, ki am fit ni Pape Hann def na ko, kenn gënu koo ñeme Yàlla. Waaye ki ni deful, kenn gënu koo ñeme Yàlla. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Déggoonte ak moom. Man affaire bi mu amee léegi, woowu ma ko fi téléphone, woowu ma ko téléphone, maa ngi numéro am, dañuy déggante.
Mënoon nga kaa woo laaj ko nag en tant que xarit.
Woo dinaa ko woo, mais woowuguma ko téléphone. Seq leen jàmm. Déggoo li ma la wax? Xam nga xarit sax dafa garaaw. Xarit moo xam tuul, mais dañoo xamante yaroondoo. Xam nga loolu ëpp doole. Dañoo xamante yaroondoo, ma dëkk jàmm gën, mu dëkk Cité Lamine. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Ma dëkk jàmm gën Thiès, Pape Hann dëkk Cité Lamine Thiès.
Yéen a bokk dëkkaay.
Ñu bokk benn dëkk, yaroondoo ci benn daay. Xam nga kañ laa xamante ak Pape Hann? 1989.
Allahu akbar, yàgg na de.
Ay xale yu tuuti lañ boobu, yu ndaw. Xam nga kooku loolu du démb ak barki démb. Waxuma ñu ko xam, ku ko xam Dakar xamoo ko. Dakar gi moom ku ñun ñi kuñ ci xam xamoo ñu. Thiès la ñu dëkk, Thiès guddi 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 Thiès.
Borom guddi guddi Thiès. Sama gars yi, tey lii la woon li nga xamante ni jamono ji moo nekk en actualité, mooy mbirum Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Oustaz Pape Hann ma ca TFM. Foog naa nag tey jii waxtaan nañ seeg Souleymane Diaw Talasus, wax na lu bëri nag si li nga xamante ni mooy noonu la oustaz di war a dundee, di war a doxee. Kon mbokk yi, ba beneen.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.